Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si ci téere bu mag bi ñu sumboon di kitaabu tawxid lil imaam al mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab alayhi rahmatullah. Ci bind bi paase ñi ngi taxawoon ci fukkeeli bunt ak juróom benn, niñ koy defee saa su ne, dawal li nga xam ne moom la borom téere bi indi ci bunt bi. Buñ sa jógee dellu si ak faram fàcce. Buntu tey bi moom la borom téere bi tuddee baabu shafaa, muy buntu bu ama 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 am solo. Mu wax ni moom alcheikhu Muhammad rahimahullah: baabu shafaati wa qawli llahi azza wa jal: wa andir bihi alladina yaxaafuuna an yuxsharuu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyun wala shafiic, wa qawlihi: qul lillahi shafaacatu jamiica, wa qawlihi: man dha alladi yashfacu cindahu illa biidnih, wa qawlihi: wa kam min malakin fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shay'an illa min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaa'u wa yardaa, wa qawlihi: qul ud'u alladina zacamtum min duni llahi laa yamlikuuna mithqaala darratin fi samaawaati wala fi l-ard. Al-aayatayn. Qaala Abul Abbaas: nafa Allahu amma siwaahu kulla ma yatacallaqu bihi al-mushrikuun, fanafa an yakuna ligayrihi mulkun aw qistun minhu aw yakuna cawnan lillah, walam yabqa illa ash-shafaaca, fabayyana annaha la tanfacu illa liman adina lahu rabbu, kama qaala tacaala: wala yashfacuuna illa liman irtadaa. Fahadihi ash-shafaacatu allati yadunnuha al-mushrikuun hiya muntafiyatun yawma al-qiyaama, kama nafaaha al-Qur'aan. Wa axbara an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam annahu ya'ti fayasjudu lirabbihi wa yaxmaduhu, laa yabda'u bish-shafaacati awwalan, thumma yuqaalu lahu: irfac ra'sak wa qul yusmac wa sal tu'ta washfac tushaffac. Wa qaala lahu Abu Hurayra radiyallahu ta'ala anhu: man as'adu nnaasi bi shafaacatik? Qaala: man qaala laa ilaaha illa Allah xaalisan min qalbihi. Fatilka ash-shafaacatu li ahli al-ixlaas bi idnillah, wala takunu liman ashraka billah. Wa xaqiiqatuhu anna Allaha subhaanahu huwa alladi yatafaddalu ala ahli al-ixlaas fayaghfiru lahum biwaasitati ducaa'i man adina lahu an yashfac liyukrimahu wa yanaala al-maqaama al-mahmuud. Fash-shafaacatu allati nafaaha al-Qur'aan maa kaana fiihaa shirk, wa lihaadhaa athbata ash-shafaacata biidnihi fi mawaadic. Wa qad bayyana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam annahaa laa takuunu illaa li ahli at-tawxiid wal-ixlaas. Intahaa kalaamuhu rahimahullah. Kon mbokki jullit yi, lii la boroom téere bi indi ci buntu bu màgg bi nga xam ne indi na ci juróomi laaya, waaye mu tëjee ko wax ju ama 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 am solo ci waxi cheikh al islaam Ibni Taymiyata rahimahullahu taala, moom mi nga xam ne it waxam dëxëñ na ci ay xadiis yuy leeral buntu bi ak leeral gu ama ama am solo. Buntu bi nag moom lañu tuddee baabu shafaa. Ay shafaa buñ ko waxee mooy ak rammu. Buntu bi wax ci ak rammu moo tax mu am solo, ndax boroom téere bi dafa fas buntu bi ngir leeral rammu gi nga xam ne moom la sharia jàngale te muy ramm gu wér, ak ramm goo xam ne wérul, waaye ak ramm la rek gu bokkaalekat yi di jort wala bidaakat yi. Ñaari façon ramm yi yépp mu leeral ko ci. Kon rapport boobu la bunt bi am ak kitaabu tawxid, ndax ramm gi bokkaalekat yi di jort dañ ciy bokkaale ak Yàlla subhanahu wa ta'ala, te lii di ak rammu aqu Yàlla la, Yàlla ko moom, comme ni ko laay di ñëw insha allahu taala di saxale qul lillahi shafaatu jamia. Boo ko tuxalee nag di jortu ak ramm goo xam ne dëppoowul ak ramm gi Yàlla jàngale, yaa ngi bokkaale. Ba tax na kon bunt bi solo googu la am ak rapport boobu la am ak kitaabu tawxid. Kon looloo tax boroom téere bi rahimahullahu taala fas bunt bi ngir leeral ci lii di ak rammu, rammu gi Alxuraan saxal te muy rammu gu wér, ak rammu gi Alxuraan dàq te bokkaalekat yi di ci wékku, di ci sukkandiku, di ci ñaan ku dul Yàlla subhanahu wa taala, di ci xettaliku ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ak bidaakat yi nga xam ne ñoom it dañuy sukkandiku ci ramm yu mel noonee. Kon ci biir bunt bi insha allahu taala di nga ci xamee texte yi ñëw ci Alxuraan ak sunna ci bunt bu màgg bi di ak ramm. Mu jiital ci wax ji borom bi subhanahu wa taala wax: wa andir bihi alladina yaxaafuun. Wax yenenteem bi moom borom bi subhanahu wa taala ne ko xuppal, xupp leen ñoom ñi nga xam ne dinañ ragal, dañuy ragal an yuxsharu ila rabbihim, ëllëg yawm alqiyaama Yàlla subhanahu wa taala dajale leen gannaaw bi mu leen dekkilee, bu leen dajalee, laysa lahum min dunihi waliyun wala shafii. Bis boobee amuñu kenn ku leen di dimbali fa Yàlla subhanahu wa taala, amuñu fa ak péete, amuñu kenn ku leen di rammu fa Yàlla subhanahu wa taala. Kon Yàlla subhanahu wa taala digal yenenteem bi mu xupp jaare ko ci Alxuraan ji, xuppee ci gaay mboolem jullit ñi, mboolem jullit ñi, ndax yéefar yi comme ni koy Cheikh Abdul Aziz rahimahullahu taala di waxee, ñoom aslan nanguwuñu Alxuraan, wommatuwuñu. Kon Yàlla subhanahu wa taala ñi mu digal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu xupp leen ci laay ji mooy ñi gëm Yàlla ak jullit ñi. Mu wax ne nekk ñooñe maanaam ëllëg yawmal qiyaama Yàlla subhanahu wa taala bu dekkilee nit ñi dajale leen fa moom, laysa lahum min dunihi waliyun wala shafi, amuñu fa walis borom bi subhanahu wa taala kenn ku leen fay dimbali mbaa ku leen di rammu. Waaye ban rammu la Yàlla dàq fii? Mooy rammu gi yéefar yi di jort, ak rammu gi ñuy jort ne dafay am te tegul ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala ak ngërëmam. Dañ ci ñëw gan ramm moo wér ak gan rammu. Kon dàq gi laay ji dàq fii du dàq goo xam ne dàq ak ramm la total ne ramm amul, déedéet, ndax texte yi faw nit ki dajale ko, faw nit ki dajale texte yi ñëw ci Alquran, waaye dajale texte yi ñëw ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mën see génne ak déggin gu wér. Kon Yàlla subhanahu wa ta'ala dafa dàq ak ràmm ci laay ji, waaye jan ràmm la sa jublu? Ràmm ji yéefar yi di jort, te mooy ràmm goo xam ne dañ koy jort ci seeni péete ak seeni xërëm ak seeni sëriñ, jàpp ne ëllëg yawmal qiyaama daal ñooñee ñoo leen di ràmm fa Yàlla subhanahu wa taala, te lu teguwul ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala ak ngërëmam, loolu wérul. Ci ñaareel laaya ji borom bi subhanahu wa taala wax ci Qul lillahi shafaatu jamia, ci laaya ja nekk Zumar, te la ko jiitu borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne am ittaxadu min dunillahi shufaa. Waaw, ndax ñoom dañoo jàpp walis borom bi subhanahu wa taala ay rammukat ñoo xam ne ñoo leen di ramm fa Yàlla subhanahu wa taala ku dul Yàlla. Qul awalaw kaanu laa yamlikuuna shay'an wala yaqiluun. Waaw, nee leen xanaa ñoom nekkuñu ñoo xam ne moomuñu dara fa Yàlla subhanahu wa taala, xelewuñu. Ci la Yàlla nag waxee laay jii ne qul lillahi shafaatu jamia, wax leen ne lii di ak ramm, mboolem luy ak ramm moom Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko moom. Te jiital gi mu jiital fii ne lillahi shafaa, waxul alshafaatu lillah ci waxiinu arab, jiital gi ñu jiital aljaar wal majruur li alxasru lay firi ci ilmu albalaaga, maanaam mboolem luy ak ramm Yàlla rekk ko moom, Yàlla rekk ko moom. Amul kenn ku fa am ak ramm gu teguwul ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala ak ngërëmam. Kon lay ji dafay dàq mboolem kuy yaakaar ak ramm gu tegul ci ndigalu Yàlla, mboolem kuy yaakaar ak ramm gu tegul ci ngërëmug Yàlla subhanahu wa taala, moo xam ramm gu ñu yaakaar la ci ay xërëm, wala ramm gu ñu yaakaar la ci ay waliyu, wala ramm gu ñu yaakaar la ci ay sëriñ, te teguwul ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala ak ngërëmam, loolee neen la. Kon lii di ak ramm Yàlla ko moom subhanahu wa taala. Moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ci yeneeni laaya fama tanfaauhum shafaatu shafiin, ñoom bokkaalekat yi ak yéefar yi, lii di rammuk ñi rammu du leen jëriñ. Kon am na ñuy rammu, am na ñuy rammu, waaye gan rammu la, dinañ ci ñëw. Rammu dafa ami charte, dinañ ñëw ci charte yi nga xam ne moo war a daje ci kii rammu ak ki ñuy rammu. Kon lii di ak rammu Yàlla subhanahu wa taala moo ko moom, amul keneen ku ko moom. Ab yenente moomu ko, moo tax même yenente kenn du ko ñaan ak rammu, déedéet, Yàlla lañ koy ñaan. Moo tax am na njuumte gu nit ñi di def, maanaam di jublu ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam di ko ñaan Yàlla na la rammu, déedéet, da ngay ñaan Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala may la ak rammuk yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu am na différence, maanaam du yenente bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy ñaan ak rammu. Doo ñëw di ko tàll ay yoxo naan ko yenente bi maa ngi lay ñaan nga rammu ma, maanaam maa ngi lay ñaan lii de ak rammu ca Yàlla subhanahu, déedéet, da ngay ñaan Yàlla, da nga naan allahumma shaffi' nabiyaka fiya aw naxwi dalik, yow Yàlla, Yàlla na nga may sab yenente, Yàlla na nga def sab yenente mu rammu ma. Kon même yenente yi amuñoo ak rammu, te bu ñu waxee yenente yi keneen taxut ñuy wax, amul keneen ku am ak rammu fa Yàlla subhanahu wa taala lu dul ci ndigalam moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla wax ci laaya ji kon qul lillahi shafaatu jamia lahu mulku samawati wal ard, mboolem luy nguuruk asamaan ak suuf moom borom bi subhanahu wa taala moom moo ko moom. Thumma ilayhi turjaun, te ëllëg ci moom ngeen di dellu moom borom bi subhanahu wa taala. Kon ci ñaareel laaya jooju leer na ci ne lii mooy ak rammu ku wér, maanaam Yàlla subhanahu wa taala moom moom ak rammu. Moo tax boo koy ñaan danga naan ko allahumma shaffi fiya nabiyak, allahumma shaffi fiya ibadaka almuminin, allahumma shaffi fiya afraati, maanaam même jaboot gi nga xam ne mën nañoo rammu doomu aadama njabootam, mooy Yàlla subhanahu wa taala may la ay doom yu ndaw ñu faatu, nga xam ne wér na ne dinañ ramm seeni wayjur. Loolu lépp boo koy ñaan danga koy ñaan Yàlla.
Allahumma la tahrimni shafaata nabiyik. Yow Yàlla, Yàlla, yow Yàlla, Yàlla boo ma xañ cak rammu goo xam ne dinga ko defal sab yenente sallallahu alayhi wa sallam ci ramm gi mu war a ramm. Amma ku faatu wala ngay jublu ci ay garab mbaa ay xeer mbaa ay xërëm di leen ñaan lii di ak ramm, mbaa nga yaakaar ne malaaka yi dañ lay ramm wala jinne wala sëriñ wala kum mënti doon, loole ak neen la, ak ramm Yàlla ko moom. Ci ñeenteel laaya ji borom bi subhanahu wa taala wax ne wala yashfa'uuna illa liman irtada. Laaya ji ñëw di saxal charte yooyee ma la doon wax, te mooy charte yi nga xam ne moo war a daje, moo xam ki ñi ramm la wala kii ramm. Kadalika laaya jëm sa teg ci sooratu Najm, wa kam min malakin fi samawati la tughni shafaa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yashaa'u wa yarda. Kon la sa jiitu mooy ndigalu Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla mooy joxe ndigalam ci kii rammu ngir mu rammu. Kon kii rammu faw nit ki du tëb tëb rek rammu. Yeneen tey moo xam yeneen tey la wala nit ñu baax ñi la wala malaaka yi la wala mboolem ñi rammu, duñu tëb tëb rek rammu. Même yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dina ñëw ci waxi cheikh al islam, faw Yàlla jox ko ndigal ne ko rammul washfa, mu daal di am ndigal ci ak ramm. Loolu mooy charte bu njëkk bi. Beneen charte ba mooy kañi rammu faw Yàlla gërëm ko. Kañi rammu faw Yàlla gërëm ko, du n'importe qui la ñuy rammu. Te ki Yàlla gërëm mooy kan? Dina ñëw ci waxi cheikh al islam ci xadis bi, kadalik xadis yi mu indi ci waxam ne mooy kii wéetal borom bi subhanahu wa taala, ki daan wéetal Yàlla subhanahu wa taala te daanu ko bokkaale, kookee la Yàlla gërëm, kookee la Yàlla gërëm. Kon it du Yàlla dafay wax ne nit ki rammu rek mu rammu ku mu soob wala ku ko soob, déedéet. Faw dafay am ndigal ci rammu, waaye dañ koy préciser ñamuy rammu. Dafay nekk koo xam ne ku Yàlla gërëm jëfam la, du n'importe qui, du ko ñenn ñi ni ko ñenn ñi di yaakaaraay wala niñ koy waxee tey, ëllëg yawmal qiyaam diw danaan rang leen, moo leen di ramm ëllëg yawmal qiyaam dugal leen aljana. Déedéet, képp ku yaakaar loolu yaa ngi nax sa bopp. Ci ñaareel laay ji sourate Najm da dajale ne ñaari charte yépp. Yàlla ne ana ñaata ci ay malaaka ci asamaan seenug ramm du jariñ dara lu dul laa tughni shafaatuhum shay'a, lu dul illa min ba'di an ya'dana Allahu liman yashaa'u wa yarda, lu dul gannaaw gu Yàlla subhanahu wa ta'ala joxe ndigal ci ku mu soob. Yàlla ku ko soob lay jox ndigal ngir mu ramm, waaye it wa yarda, mu daal di gërëm. Kan lay gërëm? Kañi ramm. Kan lay gërëm? Kañi ramm. Kon ñaari charte yi faw mu daje. Ci juróomeel laaya ji borom bi subhanahu wa taala wax ne qul ud'u allazina za'amtum min dunillah, nee leen waaw, nekk leen di ñaan di jaamu ñooñee ngeen jort walis borom bi subhanahu wa taala di leen jaamu, waaye xam leen ni laa yamlikuuna mithqaala darratin fi samawati wala fi l ard, moomuñu dara lu gën a tuuti, pepp ba gën a tuuti moomuñu ko, amuñu ko, moo xam si asamaan yi la wala suuf. Wa ma lahum fihima min shirk, amuñu si sax paar, amuñu ak associé ci nguurug Yàlla subhanahu wa taala, asamaan ak suuf. Wa ma lahum minhum min dahir, amul kenn ku leen di dimbali fa Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla daldi ci teg ni wala tanfau shafaatu indahu illa liman adina la, te lii di ak rammu du jëriñ fa moom Yàlla subhanahu wa taala, ak rammu du fa jëriñ lu dul ci koo xam ne moo la ci jox ndigal. Kon laaya ji it Wala ñaari laay ji, ñaari laay yi ci surat Saba ñëw nañu di dàq ak moomeel ak nguur gu jaam di am fa Yàlla subhanahu wa taala ci asamaan ak suuf, di wane ne jaam bi amu fa lenn, ku lott la. Waaye di saxal ne lii di ak rammu du jariñ fa Yàlla subhanahu wa taala lu dul ci koo xam ne moo la sa jox ndigal, moo la sa jox ndigal. Kon moo xam yenente yi la ak mbooleem mbindeef yi, nit ñu baax ñeeg, wali yu yeeg, malaaka yeeg, ñoom ñëpp amul kenn kuy ràmm fa Yàlla subhanahu wa taala lu dul ko mu jox ndigal. Kon mbokki jullit yi, laaya ji nii ñu mujjee jàng, wala ñaari laaya yi, nekk na ay laaya yoo xam ne yu dëgër la ci dàq lii di bokkaale. Maanaam la gën a tuuti ñooñee ñuy jublu ci ñoom, nit ñi di jublu ci ñoom, di jortu ci ñoom ak di leen jaamu, di leen defal lenn ci ay jaamu Yàlla, Yàlla dàq seenug moomeel, amuñu lenn fa Yàlla subhanahu wa taala, amuñu fa paar, amuñu fa même ñoom seen jëmmi bopp amul ku leen di dimbali fa Yàlla subhanahu wa taala, ku leen fay dimbali, zahir ay muin. Te lii di ak ram, bu fekkee ak ram rek comme ni mu ñëwee Cheikh Islam yii, bu ko Yàlla dàqee la say sës rek mooy ñuy xaar ku leen jëlal intervention, muy ak ram. Bu desee ak ram nag moom ñu xam ne kon it du am lu dul ci ndigalu Yàlla akuk ngërëmam. Loolu tax borom téere bi tëjee ko waxi Abil Abbas di Cheikh al Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdissalaam ibn Taymiya, moom la ñuy dàkkantale Cheikh al Islam, mooy Taqiyuddin. Mi ngi faatu 728, di jàmbaari lislaam, donte ne ci siècle yu mujj yi la ñëw 728, waaye comme ni ko yenn boroom xam-xam yi di waxee, ba jamono ji ñuy wax ak yéen amul ku ñëw ci gannaawam ku mel ni moom ci liggéey bu rëy ak jaloore yu mag yu mu def ci lislaam. Dafa wax wax ju am solo moom Cheikhul Islam Ibnu Taymiyata rahimahullahu taala ci li nga xam ne borom téere bi moom la tëjee buntu bi. Mu wax ni nafa allahu amma siwaahu kulla ma yataallaqu bihi almushrikuun. Yàlla subhanahu wa taala dafa dàq walis moom lépp loo xam ne bokkaalekat yi rek ñoo ngi ciy wékku, da ko dàq ci alquran. Mu ne fa nafa an yakuna li gayrihi mulkun, ci la ñaari lay yi ñu jàngoon sànq. Mu dal di dàq ne amul kenn ku fa am dara ku dut moom, ak nguur wala am ak moomeel fa Yàlla subhanahu wa taala, amul kenn ku fa am dara lenn ku dut moom. Aw qistun minhu, wala sax mu am si part, mu nekk associé, am fa lenn rek ak lu mu néew néew. Aw yakuna awnan lillah, wala mu nekk koo xam ne dont ne am fa dara waaye kuy dimbali Yàlla subhanahu wa taala. Déedéet, Yàlla soxlawul ndimbal, amul ku koy dimbali ci li muy def. Moo tax mu ne walam yabqa illa shafaa. Bu Yàlla dàqee yi yëpp kon dara desu fa lu dul rek nit ki yaakaar fa ak intervention, yaakaar fa ak ramm. Mu ne fa bayyana annahu la tanfa'u, ramm googee nag Yàlla ne du jëriñ, du fa Yàlla leeral ne ak ramm du jëriñ fa moom lu dul koo xam ne Yàlla la jox ndigal, illa liman adina lahu rabb, Lu dul koo xam ne Yàlla subhanahu wa taala ko jox ak ndigal ci mu rammu. Comme laaye nee na, comme laaye ji ñu romboon sànq la mu wax, wala yashfa'una illa liman irtada. Ñay rammu duñu rammu lu dul koo xam ne Yàlla gërëm na la. Mu ne fa hadihi shafaa, kon rammu gi nga xam ne bokkaalekat yi ñoo ngi koy jort, ak rammu gu ñu dàq la, gu Yàlla dàq la ci Alquran. Ëllëg yawmal qiyaama rammu googu du fa am. Mu ne nag Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci jëmmi boppam xibaare nañu ne, wax nañu ne ci xadis bu wér, même ramm ga muy def moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, te moom am na ay façon yi ramm yoo xam ne moom moo ko jagoo moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax boroom xam ne dañuy séddal lii di ak ramm ci ñaari façon ramm yu mag. Benn bi mooy ramm gi nga xam ne Yenente bi ko jagoo. Ñaareel bi mooy ramm gi nga xam ne mbooleem mbindeef yi ku dul Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam ay yenente yi la wala malaaka yi wala nit ñu baax ñi, ramm ya ñuy ramm. Bu fekkee Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam rammu gi muy rammu mbindeef yi ëllëg yowmal qiyaama, ci lañ tudde al maqaamul mahmud, comme ni ko boroom xam-xam yi firee, bu Yàlla subhanahu wa taala dekkilee jaam yi ñu nekk ci ak coono goo xam ne kenn xamul nu mu toll, ci bis boo xam ne comme ni ko xadiis bi saxale, dina tàng lool, dina metti lool. Yàlla subhanahu wa taala mer goo xam ne musu koo mer bi mbindee fi ba keroog, nit ñi jaaxle lool. Bu ñu jaaxlee dem ci Aadama ngir mu def intervention ngir borom bi subhanahu wa taala atte jaami, mu daldi gàntal. Ñu dem ci Ibrahim, mu daldi gàntal. Ñu dem ci Muusa, mu daldi gàntal. Ñu dem ci Isa, mu daldi gàntal. Ñu dem ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom rekk moo dul gàntal. Waaye moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu demee ngir def intervention ci kanamu borom bi subhanahu wa taala du wax, comme ni ko Cheikh l'Islam waxee fii: yati fa yasjudu li rabbihi wa yaxmaduhu wala yabda'u bishafaati awwala. Dafay daal di dikk, daal di sujuud ci kanamu boroomam, ne rëpp di ko sant moom borom bi subhanahu wa taala, waaye du ñëw rek commencé ak ràmm, ndax joxaguñ ko ci ndigal, amu ci ndigal moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bu boobaa nag ci lañ koy wax ni ko: irfa rasak, jógal, yëkkatil sa bopp, wa qul yusma, waxal ñu dégg la, wasal tu'ta, ñaanal ñu nangul la li ngay ñaan, washfa tushaffa, ñaanal ak rammu ñu jox la ndigal ci nga rammu, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon ci xadis boobee kadalika di nga ci gis ne kon fawwu ak rammu nit ki am ci ndigal, rammu gi nga xam ne moom la jagoo moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ngir Yàlla subhanahu wa taala commencé atte jaami. Am na geneen ramm goo xam it moom moo ko jagoo, te mooy bu Yàlla subhanahu wa taala atte jaami ba noppi, ba ñi war a dem aljana war a dem aljana, bu ñu demee ba sa buntu aljana dañuy fekk mu tëju. Moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kadalika mooy defaat intervention ngir ñu tijji bunt bi pour ñi war a dugg aljana dugg aljana. Ko defee ka Yàlla subhanahu wa taala jox ndigal googee, bu ko laajee yow la kan, mu ne Muhammad, mu doog ko tijjil ne ko yow rekk lañ ma digal, bu dul yow du keneen. Loolu it ràmm googu moom moo ko jagoo moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Comme xadis bi Cheikh l'Islam indi fii gannaaw loolee, xadis Abi Hurayra, waxoon nañ ne la sànq ñaareelu charte bi kamuy rammu. Abu Hurayra radiyallahu taala anhu dafa wax ni moom ci boppam moo laajoon Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam: man as'adu nnaasi bi shafaatik? Waaw, ana kan moo gën a yeyoo lii di sag rammu, yow Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne: man qaala laa ilaha illa Allah xaalisan min qalbi. Kii yeyoo sama rammu, kii ko yeyoo mooy ki wax laa ilaha illa Allah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, waaye mu wax ko ci ak sell, sellal ko kàddu googee, na ko wax ci conviction, ngëm-ngëm, waaye mu sellal ko ci mu set wicc sa xolam, waxu ko ci nifaaq, maanaam loo xam ne gëmu ko, wala wax joo xam ne dëppoo làmmiñ ba dëppoo wala xol ba du ko jëfee. Lii di ak tawxiid, di wéetal borom bi subhanahu wa taala, dafay wér péng ci moom. Kookee moo yeyoo ak rammu, kookee la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di rammu. Képp kuy wekku ci ak rammu ba pare nekkoo koo xam ne kuy wéetal borom bi subhanahu wa taala nga, yaa ngi nax sa bopp. Moo tax Cheikh l'Islam ne: fa tilka shafaatu li ahli al-ixlaas bi idnillah wala takunu liman ashraka billah. Kon lii mooy ak rammu, rammu gi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala defal ña ko daan wéetal, ramm goo xam ne mi ngi amee ci ndigalam. Kon ramm googee nee na du am, duñ ko defal koo xam ne ku daan bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala. Ngay gis kuy bokkaale Yàlla guddeeg bëccëg, boo ko waxee mu ne ah, ñun diwa ñuy ramm. Waxuma la yenente bi de sallallahu alayhi wa sallam, waaye noonu la diwa ñuy ramm. Bu fekkee dañu la ne même yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñamuy rammu, awalan daf si am ndigal, ñaareel ba du rammu n'importe qui. Ña daan wéetal borom bi subhanahu wa taala di ko sellal ak jaamu, ñooñee la am droit rammu leen, waxuma la keneen. Moo tax Cheikh l'Islam rahimahullahu taala si waxam ju am solo ji nga xam ne tëjee na ko laaya ji nii, moo tax mu ne wa xaqiqatu, sa dëgg-dëgg dëgg-dëgg mbir mi mooy lan? An Allah subhanahu huwa alladi yatafaddalu ala ahli al-ixlaas. Rammu te dëgg-dëgg xéewal la, ngëneel la gu Yàlla subhanahu wa taala di defal ña ka daan wéetal, mu leen di jéggal jaaree ko ci ñaanu kay ñaan kay def intervention. Teraanga la gu Yàlla subhanahu wa taala di defal. Kon ngëneel la gu muy defal ña ka daan wéetal si rammu giñ leen rammu, waaye teraanga la ca kay rammu, Yàlla subhanahu wa taala tere ko teralee ko loolu. Loolu tax ñu tuddee ko al maqaamul mahmud, muy ramm gu mag ga nga xam ne moom laa la njëkkoon a wax. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam firi na ko ci xadiis ne ëllëg yowmal qiyaama Yàlla subhanahu wa taala loole la koy defal, te kenn ku nekk di ko ñaan ci ñaanuk nodd. Ñaanuk nodd, buñ noddee ba noppi la ngay ñaan, bokk na ci loolee al maqaamul mahmud bi ngay ñaanal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy maqaama boobee nga xam ne moom kese moo ko am, ñépp di xaar Yàlla subhanahu wa taala jox ko ndigal ci mu ñaan, ñu nangul ko, ñu nangul ko li nga xam ne mooy ak rammu. Kon teraanga la gu Yàlla subhanahu wa taala di terale kay rammu, waaye ngëneel la ak yërmande la ak xéewal la si ñañuy rammu ci wéetal gañ daan wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Kon daal mbokki julli, si ak tënk ci jeexal wax Cheikh Islam bi nii, mu ne fa shafaatu allati nafaha alquran. Kon ramm gi nga xam ne alquran ñëw na di ko dàq, mooy ramm goo xam ne bokkaale daf saa nekk, ramm gi bokkaalekat yi di jort, ramm gi bidaakat yi di jort, ramm googee la alquran ñëw dàq. Mu ne looloo tax Yàlla subhanahu wa taala saxal ak ramm goo xam ne mi ngi tegu ci ndigalam ci ay barab ci alquran yu baree bari. Yàlla subhanahu wa taala saxal na lii di ak rammu.
Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal leeral ne ramm googee du nekk lu dul ci waa tawxiid. Waa tawxiid rek la ñuy ramm, duñu ramm ñooñu shirk ak képp kuy bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala. Waa tawxiid ak ña daan sellalal Yàlla subhanahu wa taala, ñooñee kese la Yàlla subhanahu wa taala di defal lii di ak ramm. Kon lii ci nii ngay dajalee ñaari façon ramm yi, ramm gi ñu dàq ak ramm gi ñu saxal. Ñaar yépp ñëw na ci Alxuraan. Yàlla dàq na ak ramm ci Alxuraan, te mooy ramm gi ma la wax gi bokkaalekat yi di jort ak bidaakat yi. Waaye ramm gi mu saxal mooy ramm gi tegu ci ak ndigalam ak ngërëmam ka ñuy ramm. Wax naa la ñaar yi nga xam ne wala ñaari séddale ñu koy séddale ramm yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jagoo. Limal naa la ci ñaar, te mooy ramm nit ñi ngir Yàlla subhanahu wa taala àtte leen, waaye ramm nit ñi ngir ñu dugg aljana. Am na beneen nit boo xam ne moom moo ko jagoo, te mooy ramm gi muy ramm baayam bi di bay tëxam Abu Talib, ngir Yàlla subhanahu wa taala woyofal lii di ak mbugalam ci moom, ndax du génn sawara, ndax ci bokkaale la faatu. Waaye dina jël intervention Yàlla subhanahu wa taala woyofal lii di ak mbugal ci kawam. Yonent bi soo wax ci xadis wér na, mi ngi ci ad-Dahdah, mooy ci fee féete kaw sawara, foofee lañ koy mbugal, donte ne mbugalum sawara dara woyofu si, waaye ay étape la. Te ne dinañ ko solal ay dàll yoo xam ne si dàlli sawara, donte ne sa kaw la féete, waaye yuuram daf siy bax, waliyaadu billah. Ramm yooye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jagoo. Am na yeneeni façon ramm yoo xam ne malaaka yi dinañ ramm, nit ñu baax ñi, mboolem yenente yi ak nit ñu baax ñi dinañ ramm, comme nuñ la ko waxoon sànq. Même xale yi nga xam ne dañoo faatu ci ak ndaw dinañ ramm seeni wayjur. Waaye façon ngi ramm yooyu yëpp faaw ñaari charte yooyu daje ci Yàlla subhanahu wa taala moo leen ci jox ndigal. Ñoom ñi ramm ñu ramm, waaye kañuy ramm it fekk nekku Yàlla subhanahu wa taala gërëm. Buñ demee ba ñoom ñëpp daal di ramm, moom borom bi subhanahu wa taala ci ak ngëneelam kadhalika dina génne aw nit ci sawara, nga xam ne ci ak ngëneelam, nga xam ne deew ñu woon ci bokkaale, ndax comme ni ma la ko waxoon sànq ak niñ koy saxalee saa su ne, yéefar yi ak bokkaalekat yi ñoom seen dëkkuwaay mooy sawara, xaalidiin, war faa sax dàkk te duñ fa génn. Waaye képp koo xam ne ngëm Yàlla nekkoon na sa xol ak lu mu tuuti tuuti tuuti, loo yàgg-yàgg sawara, bis dina ñëw nga génn fa. Moo tax bu ñëpp rammoo ba borom bi subhanahu wa taala wax ni waaw ñëpp rammu nañ, li des mooy yërmandey arhamur rahimin si lay génnee ci sawara képp koo xam ne ngëm Yàlla mës naa nekk sa xol ak lu mu tuuti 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 tuuti. Looli di wane gëneelam moom borom bi subhanahu wa taala. Kon mbokk jullit yi, bunt bi bunt bu ama ama am solo la. Jullit bu nekk war koo xam, bañ a wékku rek ci ay sentiment ak i wax yoo xam ne teguwul fenn. Jullit bi war naa xam téere borom bi subhanahu wa taala, xam li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci diineem, wékku ci loolee. Yal na nu Yàlla subhanahu wa taala déggloo ci nu diine, saxal ñu si li nga xam ne mooy ngoy si sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ba keroog ñu koy wuy ji. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.